Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci seetaan bi ngeen di seetaan seen télévision Chabiba TV. Ñuy am mbégte bu baax di leen dalal ci seen plateau spécial 8 mars. Ku ne 8 mars nag ne jigéen, ndaxte dafa nekk bés boo xam ni jagleel nañ ko jigéen ñi nga xam ni dañ doon xeex li nga xam ne moo di seen àq ak yelleef. Jigéen nekk ku am solo ci société bi, loolee waral fépp foo dem tey ci àdduna da nga leen fiy gis ñu yëngatu. Ñu ngi ci école yi, ñu ngi ci marché yi, ñu ngi fépp foo xalaat ni rek war nañ faa mën a daan seen doole. Loolee nag laaj benn taxaw seetlu boo xam ni dañ koy xool ndax jigéen ji nga xam ne mu ngi liggéey naka lay gérer këram. Ba tax na ñu tànn thème bii di la femme entre activité personnelle ak li nga xam ne mooy vie au foyer. Ci loolu nag ci plateau bi duma si wéet benn yoon, ndax ànd naa fi ak ay invité yu am solo, ay femmes leaders. May tàmbalee rek ci ñoom, kii di madame Diouf Aïssatou, nekk directrice groupe scolaire Tarbiya, ak ki nga xamante ne Seydi moo di madame Fatou, madame Fall, tudd Fatou Samb, nekk tamit gestionnaire, ak kii di suñu yaay madame Aminata Ly, nekk actrice de développement. May bàyyee kàddu gi ki nga xamante ne si ne moo di madame Aïssatou Diouf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Chabiba TV, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier ci invitation bi tey ñuy célébrer journée du 8 mars. Asalaamaaleykum.
May paas kàddu gi kii nga xam ne moo di madame Fall. Madame Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp, di leen remercier aussi ci tànn bi ngeen ñu tànn tey pour ñu bokk ci émission bi.
Tata Amina, ñu ngi lay nuyu, ngi bëggoon nga wax ak askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni moom laa bokkal plateau bi, ñuy sama ay doom. Wax dëgg Yàlla, ma kontaan ci torop, wax dëgg Yàlla, di kontaan tamit ci thème bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane fii, di remercier waa Chabiba TV, wax dëgg Yàlla, ci invitation bi ñu defal tey jii.
Dëgg la, mu mel ni nuyoo yi am na solo lool. Ñuy jàll rek directement ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, dellu ci 8 mars. Madame Diouf, tey jii yow ban gis-gis nga am ci li nga xam ne moom lañ bés bi ñu jagleel jigéen ñi?
Waaw, 8 mars dafa nekk bés bu ñu jagleel jigéen yi ci monde bi yëpp, àdduna bi yëpp di ko célébrer. Mu nekk bés boo nga xam ne taxaw saytu dafay jot ci situation wu jigéen yi fépp fu ñu nekk. Mu nekk jigéen bu nekk ci biir kër ga, mu nekk jigéen bu nekk ci milieu professionnel bi, mu nekk jigéen bu nga xam ne femme de développement la niñ koy waxee. En tout cas jigéen yëpp femme de développement lañ. Tey nag 8 mars dafa nekk bésu saytu, occasion la bu nga xam ne gouvernement bi, jigéen yi ak képp ku nga xam ne da ngay jëflante ak jigéen, da nga war a toog xool sa jëflante ak jigéen yi fan la toll ak nan nga ko nar a tëralee pour que ñu jëm kanam, ndax ñoom ñooy sooklu société bi. Bu ñu jëmee kanam rek, société bi yëpp jëm kanam.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal. Madame Fall, ku ne xam na ni 8 mars nekk na loo xam ne dafa soxal jigéen ñi. Bu jotee fépp fu jigéen nekk ci àdduna dina xam ne am na bés boo xam ne moom lañ jël ne lii nag jigéen ñi ñoo ko moom, ñoom lañ ko jagleel. Tey yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, comme ni ko madame Diouf waxee rek, introduire na, man aussi dama koy fekk ci li mu wax, parce que 8 mars dafa nekk journée boo xamante ne comme dañ ko jagleel jigéen, muy man mi moom, muy suñu yaay ji toog, ab bépp jigéen boo xamante ne mu ngi nekk ci biir këram ak ci fu mu mën a nekk ci àdduna bi, nekk koo xamante ne battante la, parce que mën nañu wax ne muy suñu réew muy bitim réew, ràññee nañ ne jigéen ñi dañuy taxawaay taxawaay bu am solo. Donc tey bu ñu demee ba ne 8 mars dañ ko jagleel pour jigéen ñi, dañ siy kontaan trop, fier si aussi, parce que dañuy nekk jigéen yoo xamante ne dañuy liggéey ci àll bi, en plus ñëwaat tamit bëgg a gérer famille bi, c'est pas du tout facile. Donc ñu sargal jigéen ñëpp rek, ñu sargal jigéen ndax ñëpp ay jàmbaar lañ. Ñi nga xamante ne liggéeyuñu, ñu ngi toog nekk femme au foyer, boo xool sax ñoom ñoo gën a metti metti le, parce que ñoom ñooy gën a vivre affaire bi ci seen biir kër, ndax yar xale rek dafa metti tellement ba nga xamante ne ñoom daal ñoom la ñuy delloo njukkal bi. Man loolu laa ko gisee, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir famille bi, demuñu fenn, ñoom la ñu war a gën a delloo njukkal, parce que ñu ngi daj lu metti metti ci biir. Am na si ñoo xam ne amuñu ci dara luñ jàpp, terewul dañuy toog di muñ, te am na si ñoo xam ne ñu ngi vivre loo xamante ne c'est tellement dur avec leur mari, mais ñu ngi koy toog di ko muñ, te Masamba xamul, Mademba xamul. Donc ñooñu la ñuy gën a delloo njukkal.
Dëgg la, Ma comprendre, yaa ngi delloo njukkal ba ci femmes yi nga xam ne ñoo nekk ci seen biiri kër. Maman Aminata, yow naka nga gisee 8 mars bi?
Waaw, damay fekk ci sama njaboot gi nga xam ne ñoom laa fi toogoon. Li ñu fi wax dafa am solo, muy madame Diouf ak madame Samb, ndaxte surtout dama kontaan ci madame Samb bi mu ci boolee femme au foyer, ndaxte bu nee 8 mars, ndeysaan, dañuy defe ni rek ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci activité de développement yi, ñooy yëngatu ci dëgg la nekk ci siège yi, waaye ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir foyer yi ca la ñu bokk, ndaxte ñoom ña nga lan moo leen fa téye? Mën na am njaboot moo leen téye, mën na am gérer seen kër moo leen téye, te mooy lu am solo. Mën na am bëgg lu dëgëral seen diggante ak seen borom kër moo leen fa téye. Konte ñooñu itam dañ leen ciy boole. Waaye 8 mars dëgg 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 li ko tax a jóg mooy jigéen ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñi ngi def seeni yëngu-yëngu yu leen jural koom-koom, ndaxte dañuy faral bu ñu nekkee ci ay yëngu-yëngu dañuy màmm rek di dem. Mais 8 mars temps d'évaluation la, mooy li nga xamante ni bu jotee dañu war a taxaw taxa xool suñuy point fort, point faible, lan la ñu waroon a egsi te egsi wuñu ko. Su ko defee ñu won ko suñu ngi dimbalikat yi nga xamante ni ñuy faral di déglu, suñuy partenaire ak ñi nga xamante ni ñoom jot nañ noo jàppale, ñu ni kon nanu xool ñii lan leen joxoon, fan lañu ci toll. 8 mars daal natt sa bopp dëgg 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 ci jigéen ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu, waaye ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni ñi ngi ci foyer yi, naka la ñuy def ak ñoom, ñoom tamit ba duñ leen raw ci dara. Loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Jërëjëf maman Amina, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Mu mel ni dañ ni tey femme bi nga xamante ni si ne dafa nekk di liggéey ak femme bi nga xam ne dafa nekk ci biir këram, bu ñu xoolee gouvernement bi def nañu ay jéego yu am solo yoo xamante ni si ne tey fu góor taxaw jigéen mën na faa taxaw. Liñ naan femme objet mën nañu sax léegi amatul. Mais tey xoqatal bi nga xam ne ñu ngi koy gis ak mu ngi am ci société bi, jigéen ñi ñu ngi koy jànkonte ci seen biir néegu sëy, loolu tamit ban jàng nga si am, madame Diouf?
Waaw, xokkatal yi, fitna yi jigéen ñi nekkee ci seen liggéeyukaay wala ci seen biiri sëy, 8 mars nekk na occasion wu wax ci, teg ay daan, teg ay loi yu nga xam ne day gën a protéger jigéen, parce que ni ma ko waxee sànq, jigéen mooy socle société. Bu yëngatoo rek, bu fragile wala taxawul rek, xale yi muy yar duñu taxaw, te xale yi yar bu ñu taxawulee ñoom ñooy nekk magu ëllëg. Te ki lay yar bu dee moom ci boppam wóoluwul boppam, wóolute bi mu la war a jox pour que yow nga xam ne mën nga def lu nekk, mën nga yegg fu nekk, yow doo ko mën a am. Donc bu dee jigéen am na kàttan, am na sécurité, am na confiance ci boppam, pour man dina mën yar njabootam, dina mën a nekk ci rôle transmission de savoir biñ ko xaaree, ndax moom mooy bu góor demee uti, jigéen moo war a yar njabootam. Donc góor boobu dafa war a protéger famille am, protéger soxnaam bu dee bëgg na njabootam googu jëriñ ko ëllëg.
Kon xoqatal yi ñu leen di xoqatal ci biir kër gi, su ma dégloo bu baax say kàddu, góor ñi dañ cee am seen part de responsabilité.
Waa, dama jàpp ne bu dee kër góor la ak jigéen ak njabootam, bu ñu nee xokkatal xanaa ci góor bi lay mën a jóge. Bu jógewul ci góor bi, xëy na ci famille am lay jóge wala ci entourage am, mais lépp dañ koy delloo ci góor bi rek, ndax bu nee man kii man maa ko indi ci biir kër gi pour mu sëy, man maa ko jëlee ci beneen famille indi ko ci sama bos, waree fam la mu protéger ko moom ci boppam, ci moom dooleem ak kattanam li mu ko mënal, mu protéger ko tamit vis-à-vis des autres yi nga xam ne mën nañ agir ci moom, néewal ko doole wala doyadal ko. Loolu ci góor bi rek lay dellusiwaat, voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal madame Fall. Loo xalaat ci question bi?
Waaw, man li ma xalaat ci question bi mooy jigéen xoqatal bi ñu koy xoqatal ci kër lañu wax. Moom man je vois que góor lépp lu jig jaak rek góor mooy njaak, parce que tey boo demee ba choisir sa jabar nga ne dama ko ñëw indi ko ci kër gi pour mu sëy sëy, yow ku góor ki yow yaay def de telle sorte que yow sa jabar na respecté say waajur ñi nga xamante ne moom la fekk ci biir kër gi. D'abord yow yaay def lool ci sa jabar, xam loo ko loolu ba nga xamante ne dina am respect boo xamante ne dina am envers ci gorom yooyu mu fekk si foofu. Ku jigéen ki aussi war na xam ne man ñi ma fekk se nekkul ni ay doxandeem laa fekk se, may samay waajur laa fekk se, parce que da nga fa fekk da nga bi ngay jóge sa kër da nga fa bàyyi ndey ak baay. Donc soo ñëwaatee ci beneen kër, Donc ndey ak baay nga fa war a fekk se. Du coup man dama jàpp ne ak lu mu mënti doon, yow ku jigéen ki, yow mi nga xamante ne yow yaay ñëw nga sëy se, yow yaay muñ. Muñ nag bokkul ak violence, parce que am na jigéen ñoo xamante ne dañ leen di dundloo lu metti ci seen biir kër, di leen dóor, di leen saaga, di leen maltraité, lenn lu nekk ñu koy dund. Loolu ak muñ bokkul. Muñ mooy nga xamante ne yu sew sewaan yoo xamante ne dafay am ci biir kër. Muy sa goro par exemple, mën na la wax loo xamante ne daf laa naqari, nga muñ loo ko, xam ne sa waajur du jigéen bi nga bàyyi sa biir kër, chaque jour mu wax la lu la naqari te danga koy muñ loo. Sa goro bu góor wax la lu la naqari, nga muñ ko ba xam ne sa waajur bu góor bi nga bàyyi sa biir kër, chaque jour mu wax la loo xamante ne daf la naqari, nga ni kii mooy sama kilifa, mu muñ loo ko. Donc ña ngay fekki aussi say kilifa lañ. Boo leen muñalee rek, nga muñal njëkkee yi, Yàlla dina def jàmm. Ndax nit ki nga xamante ne da lay pousse chaque jour ci ay, nga ne duma ko fekk si, bu yàggee moom mooy rus fekk si la, ak lu mu yàgg-yàgg, parce que dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Donc loolu bokkul ak violence bi nga xamante ni nit ñi dañ koy dugg, ñi nga xamante ni ñu ngi koy dund, ñu ngi koy ñaawlu trop, di leen masawu aussi. Metti na te ñaaw na trop trop, te loolu tamit diine tamit santaane ko, parce que yenn dund yi jigéen ñi di dund ci seen biir kër muy metti, di ma ñu lay dóor, di la saaga, di la def yenn yi, loolu moom doy na waa trop trop trop. Franchement bokkul ci muñ. Man daal noonu laa ko gisee.
Tata Aminata, comme ni nga ko déggee, ñaari soxna yi ni ñu indee violence yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci biir kër yi, ñu koy def suñu mbokku jigéen ñi. Est-ce que yaakaaroo ni tamit loolu moo waral ba jigéen ñi nangootuñoo toog seen biiri sëy, di préférer di génn di uti beneen activité?
Waaw, loolu beneen volet la, ndaxte yow bala ngay génn, ak lu sa jëkkër tàng tàng tàng, ak lu sa goro tàng tàng tàng, war nga leen a tàggu ba ñu bàyyi la ngay soog a mën a dem. Waaye soo jékki-jékki di ni sama morom yépp ngi génn, damay génn, yaa ngi indil sa bopp soxla. Soo jékki-jékki di bokk foo xamante ni tàgguwoo sa jëkkër, tàgguwoo sa goro, yaa ngi indil sa bopp soxla. Mais su fekkee ni yow li la war ci kër gi def nga ko, maanaam respecté sa goro, respecté sa borom kër, def liñ la sant ba ngay sëy si, dañ la wax muñal, te looy dugg lu ne na nga ko wax sa borom kër. Te ñun nag jigéen ñi dañoo xaw a mën gën a mën a nëbbatu nag. Léeg-léeg nga bëgg dugg fenn, bëgg nëbbatu sa goro, nëbbatu sa jëkkër, ba du xam fi nga bokk fan la. Loolu mooy dangereux bi. Waxtaanal ak sa jëkkër: ah man de nijaay, dama gis sama moroom yi di faral di daje fenn, di fa def ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dafa ñuy jàppale pour que naka la ñu mën a gérer sunu kër ak sunu njaboot. Bu la nee demal nga dem, bu la nee bul dem nga toog ci sa biir kër gi. Te loolu li ñuy wooye suñu bopp muy actrice de développement boobu, suñu rôle mooy dem fekki leen. Suñu rôle mooy dem fekki ñooñu ci seeni kër, toog fa waxtaan, fexe ba goroom xam li ngay wax, jëkkëram xam li ngay wax. Boo demee dina ne ay la yéwén ñi ko bu ma la bàyyee nga dem, lu baax rek nga fay jëlee. Kon jigéen dafa war di sàmm li nga xamante ni moom la jëkkëram bëgg. Su fekkee ni jëkkëram dafa bëgg saa yu ñëwee fekk ko ci kër ga, na fexe ba saa yu ñëwee fekk ko ci kër ga. Su fekkee ni dafa bëgg jëkkëram bëggul muy génn di jaay di dem di ñëw, na toog doy loo wërsëgu jëkkëram, te xam ne bu njaboot ga màggee la ko rëccoon yépp incha allah dina ñëwaat. Kon foofu la yëf yi nekkee, foofu la yëf yi nekkee. Il faut ñu xam ne ñun jigéen lañu, te sunu kilifa dañoo bàyyi sunu yaay, bàyyi sunu papa, ñëw fekk ci sa borom kër. Mais respectel sa borom kër. Am na nooy defee sa borom kër, loo bëgg dina la ko defal. Waaye kat bi wee na ko ñun góor ñi buñ ko nu max moom la. Boo naxee sa jëkkër, nga tooñ ko, nga bañ koo tooñ, ba léeg-léeg nga ne ko ah nijaay baal ma de, boo demee def naa la lu ma yëgul de. Gis nga jigéen day jonge. Su ko defee même su fekkee ni defoo ko dara sax, moom su toogee dina ne neexul ba neexul, waaye kii waratuma ko def dara. Loolu la jigéen am na lu muy jàppee loo xamante ni jëkkëram ba nga xamante ni lépp loo xamante ni moom luy defar kër gi la bala muy génn, ndax bala muy génn dafa war a defar kër gi ba mu nooy, ba nga xam ne même su génnee sax te tàggu ne ah kon de sorewul diw de lii daawul jikkoom, génn dem fenn daawul jikkoom. Te bis bu la Yàlla natoo ngay am gan yu lay fekk sa ñoom ñoo lay recevoiral gan yi, parce que wax nga leen gan yi ñiim fii ma bokk ñan la. Dangay wax fi nga bokk ñan la ak la tax nga bokk fa ak yow lan nga fa bëgg jëlee ak lan moo tax nga bëgg a dem yokkute.
Ak ku la dolli xel. Waaw, wasalaam, ba ci kanam.
Dëgg la, mu mel ni buñ ne jigéen dañuy wax li nga xam ne moo di këram, te buñ ne këram dañuy def directement ci dañuy jaar directement ci ménage am. Donc kon mënuñu woon tëb tëb rek te duñu jàll ci li nga xam ne mooy wareefu jigéen ci biir sëyam ba noppi, bala ñoo mën a jàll ci activité professionnelle bi nga xam ne mu ngi koy amal. Yéen ñi fi invité yépp nag, ku nekk ci yéen bàyyi na njaboot, bàyyi na kër, te du koy toppatoo na mu waree, waaye itam teewul am na activité professionnelle boo xam ne ci lay yëngatu. Ci loolu nag, ki nga xam ne moo di suñu caméraman defaloon nañu benn reportage ci kii di madame Diouf Aïssatou, nekk directrice groupe scolaire Tarbiya. Ñu seetaan élément bi.
Man maay assistante madame Diouf la, en même temps tamit man maa koy gérer école bu nekk Mbao. Man maay seen gestionnaire bu Mbao. Madame Diouf nekk na jigéen bu généreux, jigéen bu am jom, nekk bëgg lu baax. Wax dëgg Yàlla, ba ma ko xamee ba léegi, depuis 2016 dañ nekk man ak moom, amuñu benn problème vraiment, parce que nekk na jigéen bu dal boo xamante ni loo mën a wax ci moom rek du doy, ndax c'est une femme battante, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, loo wax ci madame Diouf vraiment du doy, ndax ba ma ko xamee ba léegi lu baax rek laa xam ci moom, lu jub rek laa xam ci moom, dëggu rek laa xam ci moom, bëgg ay employé. Man mi di liggéey fii, jege ko lool, xam naa ci moom jikko yu rafet vraiment, macha Allah ci madame Diouf vraiment, ndax lu ñu wax ci moom rek doyut. Macha Allah, bokk na ci femme entrepreneur vraiment, ndax lu mu def nii yombut, lu mu def nii yombut, ndax bàyyi sa liggéey, nekk fonction publique, am liggéey bu baax vraiment, nga bàyyi yëpp, abandonné yëpp, ñëw pour ibbi école bu toll nii, def ci ay xale diine. Ku bëgg diine rek moo koy def, parce que le fait que mu bàyyi liggéeyam, ibbi lu dool daara bu toll nii, école bu toll nii, pour def xale yi diine, bëgg sa réew, bëgg développement la. Ndax madame Diouf enseignement xale rek moo ko ñor, bëgg diine, xale yi am diine, am éducation ci l'islam moo ko ñor. Loolu moo tax mu bàyyi li mu doon def yëpp, ibbi ka pour jàngal xale yi lan mooy diine, xam développement xale yi, lan mooy diine ci sunum réew. Mu ngi gérer fii foyer am, wax dëgg Yàlla, doomam yi tamit alhamdulilah, mu ngi leen di gérer bu baax a baax a baax vraiment. Les week-ends elle sort avec ses enfants, dem nu mu tudd sax, jour de semaine tamit dina toppatoo ay doomam, parce que dina leen jox. Moom bañ na ko ba ne su eggee këram 18, 19 heures rek, automatiquement portable da koy fay pour toppatoo, parce que ay waaj ay njabootam dañu am ci moom wàll, ndax toute la journée mu ngi ci bureau bi. Kon su wàccee dina toppatoo tuuti njabootam yi. Vraiment mu ngi toppatoo ay njabootam bu baax a baax, ndax les week-ends elle vient ici pour jàng Alxuraan ak ay doomam, te doomam lay àndal.
Les week-ends tamit su baree ci foofu dafay génn ak ñoom di waxtaan ak ñoom vraiment. Te le matin, c'est son mari, jëkkëram moo koy déposé fii mu ñëw. Mu ngi gérer wax dëgg Yàlla vie de foyer. Ci man référence la, parce que foofu laa ko ci benn waxtaan bu ñu doon waxtaan boobu, ñu ngi doog a xamante, fekk mu doon wax ci vie foyer en tant ak jëkkër ak jabar, mu ci waxtaan. Foofu laa ko nawee, parce que lu mu doon wax yëpp moom lay vivre ci këram vraiment. Jigéen bu mel noonu laa gis ci madame Bousso, madame Diouf vraiment. Li jigéen bu mel noonu, femme battante, macha Allah, am rigueur ci liggéeyam, am fulla, am jom. Ba ma ko xamee ba léegi gis ma benn comportement changement boo xamante ni comportement boo xamante ni wax dëgg Yàlla neexuma vraiment. Loolu laa gis ci madame Diouf.
Comme ni ngeen ko gisee noonu, mu nekk reportage bu am solo ñu def ko ci femme battante bi, femme leader sax laay wax nag, ndax créer école nekkul lu yomb, mais quand même réussir na ba def ko. Madame Diouf, say réaction?
Waaw, réaction yi émotion la, ndax maa ngi visionné témoignage yu madame Bousso. Ndeye Khady sama assistante la, ñuy ànd depuis bi may mbébét ubbi école. Moo ma jàppale ci wërum kër guñ ko defee ak yëpp. Am na benn instant metti woon na lool, parce que biñ koy def boobu maa ngi nekk enceinte, je crois de, je sais pas, 2 mois. Te xam nga période boobu dafay metti ci nit, ndax période du jafte la. Ma ne woon damay bàyyi ba am bébé, incha Allah, ma doog a ubbi école. Mu ne ma du ci dal, man daal fépp foo mënti dem man dinaa la fa demal, dinaa la taxaw, wax ma yónni ma, man maay nekk sa tànk. Donc muy dem di dem visiter ji ay kër, bu ñëwee ma nekk bi neexuma bi nangam, ba ñu commencé ba presque rentrée des classes di waaj a yegg si, ñu doog a am fi ñu nekk nii, macha Allah, depuis 2016, parce que mars 2016 laa démissionné woon ci sama poste directeur administratif et financier, benn agence nationale laa nekkoon, pour ubbi daara jàngale alxuraan et puis jaarale ko ci tout tànk yi jëm ci mag yi. Macha Allah, ñu ngi doxal boobu ba léegi.
Madame Diouf, lu tax sa choix ci ubbi école, ubbi daara, lu tax choix boobu?
Waaw, dama yore ay xale. Choix bi li ko njëkk indi mooy frustration wu sama taawu jigéen. Ma ko doon utal école bu mu mënee jàngee nasaraan ba pare jàng diineem, aw ma ko. Ma mujj ko ci dugal ci yeneen école yu nga xam ne dafay jàng nasaraan mais du fa jàng diineem. Te ren mu ngi def terminal, donc jànk la. Lu ndaw li mu ngi 3 at, je crois que ñu tuuti ñi ñu ngi sama école. Donc bi may ubbi école, vraiment ñoom ñoo gënoo nekk sama moteur. Ma ne dama bëgg ñoom fu ñuy jàng ñu jàng fa nasaraan, jàng seen diine, parce que ñaar yëpp mën nañ ànd. Te Sénégal dafay jafe nga gis école bu lay jox loolu, bu lay jox fu nga xam ne mën nga fa defar sa àdduna, defar fa sa diggante ak sa borom. Loolooy indi école bi.
Yaa ngi indiwaat firnde ci li mu wax ni da ngay gérer sa famille, ñëwaat gérer sa vie professionnelle. Ndax tey li la motiver ba nga tijji école mu ngi tàmbalee ci li nga xam ne moom moo di sa njaboot. Voilà. Lan nga xalaat ci loo mën a waxal?
Waaw. En fait, moteuru nit ku nekk daanaka njabootam la. Sa njaboot ak njabootu ñeneen ñi, parce que boo defaree sa njaboot te defaroo njabootu ñeneen ñi, ñooñ dañuy ñëw nekk xaritam yóbbaale ko. Donc bu dee yow bëgg nga defar sa njaboot rek, da ngay bëgg defar njabootu ñeneen, parce que bu ñëpp baaxee, macha Allah, àdduna bi baax. Mënoon nañ dem seeti école yuy def loolu wala dem, mais dañu ne il faut ñu agir, il faut ñu xool, il faut que ñu am opportunité wu may nit ñi fu nga xam ne mën nañ fa jaamoo Yàlla ba pare tàggat seeni doom ci diine, parce que pour man loolu mooy defar société, mooy buntu defar société. Tàggat seen doom aussi ci wet gëlee nasaraan, seen beneen moroom bañ leen raw. Donc buñ ko ubbee pour loolu la. Am na ñoo nga xam ne dañuy jógee ba Caaroy Azur pour ñëw jàng si fii Jëppal Tarbiya. Bu Caaroy Azur amoon école bu mel nu mu ni mel, bu leen di toppatoo, tàggat leen ci seen diine ak ci seen nasaraan ba mu mate, xëy na du ñu ñëw ba fii, ndax xale yi dañuy teel a yeewu ñëw. Am na ñuy jóge ba Yoof, am na ñuy jóge ba fu sori fu nga xam ne mënoo ko sax imaginer. Te loolu daf lay gën a encourager, parce que daf lay wóor ne ñi bëgg diine ñu ngi bëgg diine ba léegi, te ñëpp bëgg seen doom baax.
Léegi ba tey pareegu ma si yow, madame Diouf, sa foyer naka nga koy gérer ak liggéey bi?
Sama foyer ni ma koy gérer mooy am naa ku fa nekk ku nga xam ne moo may jàppale. Dañuy faral di célébrer 8 mars suñu école chaque année. Bu ñuy célébrer 8 mars, Ka nekk ca kër ga dama koy invité tarbiya mu ñëw, day bu ñuy sol suñu niroole da ciy bokk, parce que damay wax bu ma nekkul woon kër ga di ma jàppale ci liggéey bi, du ma mën nekk ci école bi. Mu may jàppale ci xale yi depuis ëpp na 10 at, di leen bambaane, di leen toppatoo. Man tamit bu ma wàccee, ñi ma ci nekkal ca école ba maa ngi ak ñoom, ñeneen ñi maa ngi jokkoo ak ñoom. Bu ma wàccee, ni mu ko waxee, damay nekkaat yaay, nekkaat seen lépp, nekkaat seen jànk, di leen toppatoo, di leen nabb nabbee, ba tax na min nañ ma lool. Amuñu duñu du yaay buñ dul gis, parce que maa ngi ak ñoom fu ñu toll.
Kon daal su ma comprendre, vie professionnelle bi yaa ngi koy matale, macha Allah, ak li nga xam ne moom moo di au foyer. Madame Fall, am nga looy sànni ci reportage bi ñu ko defal?
Waaw, kanaa kontaan trop, macha Allah, kontaan naa si lool lool lool, macha Allah, parce que fàttali na woon lu baree bari bari. Sànq maa ngi ko koy wax, nee naa ko mës naa def préscolaire benn franco arabe. Bon, mooy au passage ma si remercier Oustaz Baye Mot, parce que moom ma njëkk a wóolu jox ma école am. Boobu maa ngi doog a am bac tuuti, mu ne ma: "Yow yaa may gérer sa école, parce que wóolu naa la te xam naa ne am nga compétence pour gérer." Ma nekk fa durant 5 ans di ko gérer, macha Allah. Moo tax lii daf ma revivre waat loolu, macha Allah, kontaan trop parce que battante la, parce que gérer ay xale moo gën a difficile si loo mënti gis. Xale bu nekk ak humeur am, parce que man def naa monitorat de collectivité éducative. Donc bu ñu def formation bi, dañu vivre ay kii yu bari, étape yu bari, di lay wax xale bu nekk jikkoom ni mu mel. Donc à travers ça da ngay xam bu baax ne xale yi dañoo bari façon, mais bokkuñu jikko. Donc bu la Yàlla dimbalee nga am xol bu rafet, xol bu yaatu, am diine boo mën a gérer lii. Bu ma gisee sama moroom jigéen buy def loolu, macha Allah, dama siy kontaan, di ko ñaanal Yàlla aussi fu mu bëgg a àgg si lii, Yàlla na ko fa Yàlla àggal. Mu ñaanal ñu aussi ñun ñu ubbi école franco, bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, incha Allah. Kontaan nañ si trop.
Amin. Maman Aminata, gis nga reportage bi, moom de ci wàllu tuut tànk yi lay yëngatu, jàngale alquran.
Macha Allah. Moom dafa bokk ak sama ay doom lu ñuy liggéey. Man sama doom yi, gis nga sama doom bi nekk fii bokkul ak sama beneen doom bi ma déposé. Lii rek mooy soxlaam. Moom mi ngi gérer benn école, nekk fa rôle directrice, mais ubbi école rek la bëgg. Wante gis nga liggéey bii ngeen di def, liggéey bii ngeen di def, waxuma la tout tànk yi ngeen di yore, mais gis nga xale bi jigéen bi wax léegi ak ay moroom yu fa nekk, ci yow la ñuy roy. Ne la wër ni yal na la Yàlla jàppale ba sa jikko yi nga xamante ni moom nga jikko woo mu benn bu mu changé, parce que si yow la ñu xool, yow yaay seen idole. Ba pare ñoom ñoo lay jàppale ci tout tànk yi, tout tànk yooyu ci yéen la ñuy xool. Kon wax dëgg Yàlla, li nga wax nag sànq dafa am solo. Danga ne maa ngi bëgg gérer sama njaboot, teg leen si yoon bu baax, géraale seeni jegeñaale. Très bien, loolu nu mu amee solo, géraale seeni jegeñaale mooy xale yi nga xamante ni mën na am doo gis ñi ngi ànd, mën na am fu ñuy nekk doo fa nekk, mais yaa ngi leen di gérer waale pour que ñu bokk benn attitude, bokk loo xamante ni ñoo nar a bokk jëmu, ñoo nar a bokk loo xamante ni objectif bi nga xam ne fi nga bëgg a egg ak ñoom, yal na la fa Yàlla yeggal. Lii daal moom rafetlu nañ ko te dañ lay ñaan Yàlla fu nga bëgg a egg xale, yal na la fa Yàlla yeggal. Macha Allah, kontaan naa, kontaan naa.
Waaw, nekk na reportage bu am solo. Ñu lay félicité waat tamit, di la tous nos encouragements ba liggéey bi nga tàmbali yàggul dara ci ay at ci gannaaw, Yàlla dimbali la ba nga continuer ko, incha Allah. Waaye buñ ci jógee tamit, dañ fay am benn gestionnaire, madame Fall Fatou Samb. Moom gestion lay def, ci wàllu woowu lay yëngatu. Lii firnde rek ne jigéen ñi tooguñu, fépp foo dem rek ñoom ñi ngi fa. Madame Fall, est-ce que mën nga ñu wax yow lan mooy sa liggéey?
Waaw, man maa ngi nekk gestionnaire ci péage bi, ci Ila Touba bi laa nekk actuellement, foofu laa nekk di liggéey. Ñu ngi fa gérer liggéey bi parce que c'est pas du tout facile, parce que da ngay gis ay client bu nekk ak humeur am. Ci tali lañ nekk, façon nit bu nekk ngay dajeel, da ngay dajeel mag, da ngay dajeel xale. Des fois da ngay ñëw ñu wax na nuñ la warul waxee, mais yow yaay am xol bu yaatu ak mën a muñ ba nga xamante di nga mën a tolérer, en plus di nga mën a xool nan ngay gérer situation bi. Parce que man nekkuma ne bu dee péage ñuy liggéey, nekkul ne da ngay yor gestion pour kii bi, pour xaalis bi kese.
Mais soo xësee ba jël car, lépp lu war a xew ci sa gare, ci sa responsabilité la nekk. Du coup, des fois di nga gis receveur bi mën na am benn quelque problème ak client bi, yow yaa mujjee obligé nga wàcc, nga gérer situation bi, daal di delluwaat pour ñëpp nekk ci jàmm, client bi dem yoonam, receveur bi continuer liggéeyam. Muy liggéey boo xamante ne bon, nit ñi dañuy gis rek oto yi ñuy dem péage bi ñëw, parce que d'habitude Sénégal lañ nekk, comme lii yàggu fi nekk, mën nañu wax ne Eiffage moo jiitu et tout ça, am na fi ay 10 ans, mais d'habitude clients yi du ñu am ak communication bi jàllante ak ñoom. Par contre ñun nag, ñu jiite dañu forcer à ce que bu client bi ñëwee, da nga ko nuyu, na nga wax ak moom, buy dem na nga ko tàggu mu dem yoonam. Donc dina am benn complicité bu am sa diggante par rapport ak client bi. Mooy encourager bu baax sama receveur yi, maa leen di encourager bu baax, c'est pas du tout facile. En plus sama chef d'équipe bi aussi maa ngi koy encourager, di nuyu au passage sama collègue yi fa nekk yépp, parce que man gare de Khombole laa nekk, mooy sortie Tivaouane bi, mais ñu ngi fa nekk aussi ci jàmm ak salaam, ci liggéey ci dal, parce que booy liggéey ci xaalis moom, il faut nga am tuuti dal, parce que lu ndaw rek bu capté sa attention rek, mën na xaalis mën na jaar foo xamante ne tey lépp sa kaw lay dellu sewaat.
Dëgg la.
Waaw, ñu la.
Mu mel ni liggéeyu péage nekk na loo xam ne c'est pas facile, mais dafa am loo xam ne jàngat bu ndaw boo xam ne jot naa ko ci am, maanaam que yéen seen heure yi dafay changer. Léegi yow, naka ngay def ba gérer sa foyer ak heure yooyu nga xam ne dafay changer, tey nga xëy, suba doo xëy, nga gont wala nga monter guddi, naka koy gérer loolu?
Am mën naa ne loolu su ma mënee dem ba koy gérer, c'est parce que sama borom kër moo nekk nit koo xamante ne nit ku ma jàppale la, parce que bi may sëy ak moom boobu amaguma bac. Sama sëy ak moom si laa amee sama bac, mu may jàppale, di ma comprendre, may dem di def ji sama formation, lu ne ma def ko nag. Dem naa formation militaire, interné fa 8 jours, mu acceptel ma ko lépp rek pour bëgg ma encourager, pour bëgg aussi man fi mu bëgg a yegg mu jàppale ma, man ma yegg fa.
Bari na loo def kay.
Donc moom moo may jàppale si biir kër gi, moo may jàppale si njaboot gi. En plus sama benn rakku jëkkër tamit nekk sama kër, doomam nekk sama kër, muy Debo Fall, moom tamit nekk koo xamante ne xale bu ma déggal la, xale boo xamante ne tamit mu ngi may jàppale sama kër, te terewul mu ngi dem di jàngi ji ak sama njaboot, ndax tere maa ngi samay doom ñi ngi xaw a dëgër tuuti. Donc man dama leen di yar à ce que ñu may jàppale waale aussi ci kër gi, parce que doo am ay doomi jigéen rek ngeen dama lay bàyyi noonu, dama leen di gâter, bàyyi leen noonu duñ def dara. Ku nekk am nga tâche bu ndaw boo war a mën a def ci biir kër gi. Maanaam bu ma ñëwee, même bu ma ñëwul, ñoom suñu jàngul ñu dem jàngi cours particulier et tout ça ba ñëw, lu ñu war a jàng ñu jàng ba kenn ku ci nekk am na benn tâche bu ndaw boo xam ne compte donte ñun rek ñoo dëkk foofu. Ak sama maman, maa ngi koy nuyu au passage, moom aussi mu jàppale ma bu baax. Donc jàppalante la ci biir kër gi ba nga xamante ne néew ma ne man maa matal lépp, mais kenn ku ci nekk yaa ngi ci jàpp ba nga xamante ne mataluma lépp nag.
D'accord.
Mënuma ne matal naa lépp, loolu moom bu ma ko waxee moom damay wax lu ma ne, parce que c'est comme ni nga ko waxee rek, da ngay am quart matin, quart midi ak quart soir.
D'accord.
Des fois da ngay obligé nga fanaan ci péage bi.
Dëgg la.
Sama jëkkër moo ma comprendre, moo tax mu permettre man ma loolu ma di ko def.
Vraiment.
Donc moom laay remercier au passage.
D'accord. Mu mel ni ci say biir yi wax, à travers reportage bi ñu def ci sa madame Diouf, nee nga nekkoon nga ci école franco arabe, kon yow war nga am loo xam ci xale, naka la xale di demee, naka la xale di xalaatee. Say biir yi wax tamit souligné nga ni da nga am ay doom yu jigéen. Sa doom yu jigéen yooyu tey ak monde bi fi mu toll, ban yar nga leen inculqué?
Jigéen moom bu la ko Yàlla dénkee, muy jigéen muy góor muy ku mu mënti doon, doom en quelque sorte, bu la ko Yàlla dénkee da nga siy waslu àq. Man moom tout le temps damay waxtaan ak sama njaboot, lu ñu nekk nekk xale terew tout le temps damay toog di waxtaan ak ñoom, di leen yee ci àdduna, di leen xamal lii ak lii. Situation bu mënti ñëw damay fexe ba waxtaan seex ñoom, ñu xam ne kat situation bi kat ni waroo ko dundee nii, mais ni nga ko war a dundee. Yar leen aussi ci diine, parce que doom tamit doo leen bàyyi noonu rek, da nga siy waslu àq, parce que ëllëg Yàlla dina la laaj kenn ku ci nekk sa njaboot ni nga ko sàmmee woon. Dinaa def lu telle sorte que awma temps bu bari boo xamante ne mën naa ne Nekkuma toute une journée, à part sama repos yi yu may consacré ak ñoom, mais su ma xasee ba jël repos moom, ñëpp dañ ma koy waxal, du ma dem fenn. À part ma am loo xamante ne lu urgent la, loo xamante ne dama ko war a def, ma dem def ko. Mais 2 jours yi mën naa ne du ma dem fenn, sama njaboot laa koy consacré ak sama borom kër. Parce que tamit nit mënoo passé sa di dem si àll bi rek, nga bëgg jëlaat repos, bëgg nekkaat tamit di kii si nit ñi. Tout le temps damay wax nit ñi ne leen da ngeen may comprendre, parce que tamit dama temps bi moo ma ko matalul. Li ngay liggéey des fois liggéey yoo xamante ne da ngay manqué nelaw, en plus nga amaan njaboot yoo xamante ne da nga leen yor si biir kër. Donc am na moment yoo xamante ne da nga ko war a passé ak ñoom, war ko passé ak sa borom kër. Te su ma nekkul sa kër ga aussi, tout le temps dama leen di woo téléphone, di leen laaj nan lañ toogee si lépp lu ñu mënti nekk, activité bu ñu mën a nekk, maa ngi leen di laaj si luñ toogee. Donc du ma ne waaw góor la, mais lépp dama koy delloo si Yàlla suñu borom. Moo mën a jàppale doomu aadama. À part yow, li nga rôle bi nga xamante ne da nga war nga ko remplir sa njaboot, li si des da nga koy teg si loxo Yàlla, parce que Yàlla mooy yar.
Kàddu yi am na solo, leeral na bu baax li nga xam ne moom moo di liggéeyam. Xëy na contretemps moo ñu teree def reportage ci moom, waaye wax nañu macha Allah ci domaine bi nga xam ne ci loolu lay yëngatu. Maman Aminata, même boo yor oto di dawal tamit da ngay romb péage, xam nga nit ñiy nekk ci biir ñooñ moom loolu mooy liggéeyam. Tey lan nga koy ñaaxee en tant que doom?
Waaw, man de dama am lu ma jot a dégg sax, loolu man dama koy rafetlu toujours, ndax man damay faral di jaay jaar péage di leen xool ak chauffeur yi. Mais gis nga nuyoo boobu mu ci wax ak ci am solo. Heureusement moom nee na daf koy def, te laps de temps du bari de, mais bu la matee papa papa mbaa yaa ngi ci jàmm, yaay mbaa yaa ngi ci jàmm, ah ma sœur, ñu gis nga nuyoo boobu li muy def, ñoom boo leen nuyoo rek na la woon ne buñ la fayee ñaanal nan la. Kon te wax dëgg Yàlla yow tamit liggéey bi nga yore sensible na, mais baax na, ndaxte fi mu nekk nii yow fexe nga ba sa waa borom kër comprendre na la di la jàppale, parce que su la comprendre woon du la jàppale. Fexe nga ba seen waa kër xam nañu yow liggéey bii la la Yàlla teg, mais ñoom tam ñu ngi lay jàppale. Kon te macha Allah, continuer ci li nga def. Wax nga sànq lu ma gën a neex, ndax nee nga su ma liggéeyulee sama kër laay toog. C'est très important di xëy di liggéey samedi ak dimanche, nga ne xew sàngam, mbootaay sàngam, tuur sàngam, loolu nag gàtt xel la. Loolu gàtt xel la. Remplacer say temps li nga xamante ni yaa ngi ko doon def ci àll ba, toog ko ci kër ga ba ne ay la yéwén. Te liggéey nag farata la, te liggéey farata la, ndax sa borom kër loolu ngay liggéey bu ci gisul woon boppam mën na am sax mu am na neen nu mu defee. Mais li gën a neex mais fexeel ci loo mën a ne ak keneen ku mën a doon, lépp lu jigéen war a nekk rek ne ci ña muy bàyyi ci kër ga nañ ci gis seen bopp. Man loolu laa lay conseillé, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla jàppale yow tamit.
Amiin amiin. Madame Diouf.
Waaw, man dama kontaan ci madame Fall, témoignage am bi, jàpp ci pas-pas bi mu am ci jaar-jaaram, ndax bu dee balaa muy def bagam la am borom kër, góorgóorlu ba am ci bag, góorgóorlu ba def ci ay formation yu bari, di làmbaatu fu nekk, macha Allah, ba tey di jee ci Ila Touba bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk. Liggéey bu muy def nag, sànq bi ñuy waxtaan maa ngi koy wax, liggéey bu nekk buntu jaamu Yàlla la, ndax di nga gis si yoon nit réer nga gindi ko, tuyaaba bu mag la ci l'islam. Moom liggéey bi muy def dina gis ku réer, dina gis ku ñàkk wecc, dina gis ku tumuranke, dina gis ko nga xam ne xëy na fitna moo ko yëkkati, ndax des fois ñu ci bëri ñuy génn Dakar di dem fenn, xëy na dañ leen di woone la sa kër gi am na lu fi xew wala di wàññeeku na wala dara, doo xam nit ki ban état d'esprit la ñëwee jàkkaarloo ak yow. Mën na am naqar lay dem dox yi, mën na am bànneex lay dem dox yi, mën na am fitna lay dem dox yi. Ni mu waxee ne ku ci nekk bu la gisee dina la wax na nga def, nuyu la, may la sourire am bu jekk bi, macha Allah. Yaakaar naa loolu dina dalal xelu usager yi nga xam ne dañuy jël Ila Touba bi. Sama borom kër day def buy jàll ci péage bi, bu ñëwee ba ci péage bi bëgg fay, def naan ah ma foogoon tey kenn du fay. Bu ko defee kooku nekk ah démb la woon de, mu kaf ak moom ree mu dem. Mu ne ma moom bu koy def day kontaan parce que ñooñu presque duñ leen may occasion, ndax façon mu ne ngay dajeel, wax na ko ci témoignage am, peut-être duñ leen may occasion wu ñu wax, wala dinañ toog ci fi ñuy toog di liggéey suba ba ngoon, kenn du leen sax may benn reetaan, wala tout le temps ay fitna, wala mu ngi lay naqadi le fait que ngay génne xaalis, yaa ngi koy ñaxtu te yaa ngi koy jaarale ci nit ki nga jàkkaarloo, te moom day daan dooleem rek. Donc day am solo nit ñi bàyyi leen xel, di leen yërëm, Ci seen situation ba pare di ko ñaanal daal Yàlla taxaw ko. Voilà.
Madame Fall, bonne continuation. Di la ñaanal nga yegg fu gën a kawe kawe kawe, macha Allah. Bokk na tamit ci reportage yi ñu def pour suñu maman Aminata Ly, nekk actrice de développement, formatrice et présidente GIE Ànd Defar Yaraax, mu di Kadi. Moom tamit def nañ ci moom reportage bu am solo, fekk nañ ko ci bërëbu liggéeykaayam ak jigéen ña nga xam ne mu ngay amal ñoom ak liggéey. Ñu teewlu élément bi.
Fii liñ fiy liggéey bari na, te moo waral seen ñëw fii tey pour ñu wan leen li nga xam ne moom la ñuy liggéey, muy ci savonnerie, muy ci céréale, muy ci micro jardinage ak yeneen yoo xam ne nii sax léeg-léeg ñu du ko ci dugalaale suñu activité personnelle. Mbootaay gi fi ñu toll nii muy union locale bii, bi mu juddoog léegi ma tagul 10 ans de, ma tagu ko, waaye nag jege na ko. Waaw, te ci biir loolu boobaak tey ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax liñ ci liggéey lépp ak liñ ci doxal lépp, Yàlla jàppale nañ ci ba ñu am ci bénéfice laa wax. 8 mars ku nekk xam na ko, bésu jigéen ñi la, jigéen ñee ko moom, yaa ngi dégg, te jigéen ñi ñoo yor kër yi, jigéen ñi ñooy togg, ñooy yekk, ñooy dem, ñooy dikk, ñooy dem ci marché yi, jigéen ñi ñooy tontine. Ñu naan jigéen ñi yor xaalis bi, déedéet, jigéen ñi dañuy natt lu ñu am dajale ko, jaay sa palaat mu sew, loo am dem natte ko, boo nattee boo liggéey mu jural la dara nga téye ko, ñu ne jigéen ñee yor xaalis bi, jigéen ñi dañuy liggéey.
Waaw, organisation bi moom am na bureau, présidente bi mooy Ma Amélie, am na vice présidente, am na secrétaire, am na trésorier. Dañuy réunir fii ci case bi le 13 de chaque mois, di def ay financement daal, di octroyer ay financement. Am nañ tamit ay unité de production bu mel ni unité de production de céréales locales qui est mise en place grâce à une subvention. Am nañ tamit beneen unité de production de savonnerie. Am nañu, dañuy def tamit micro jardinage.
Bon, nekk na yaay joo xamante ni de un dafa njëkk tarbiyu sama papa, macha Allah. Waaw, tarbiyu na ko, ñun ñi di njabootam, yar nañu fam ñuy war a yaree ba activité yi nga xamante ni moom la entamé nii, mën naa ne yàqulu ko dara ci famille am, au contraire daf ko gën a yokk, parce que à chaque fois bu doon dem di def yi ay formation, moo xam ENEA ak feneen ak feneen, ay séminaire, tout le temps bu demee bu ñëw, on dirait que bu ñëwaatee la mu defoon ci séminaire beeg formation bi la mu fa jàng yëpp, dafay ñëwaat di ñu ko répété waat, comme quoi que pour former, di ñu former waale pour ñu xam ñun moom activité yi nga xamante ne moom la entamé. Bon, mun naa ne kër ga moom moo fay njëkk yeewu, des fois sax du nelaw. Ñun des fois dañuy inquiété wu sax si ñàkk nelawam, parce que moom dafa nekk nit koo xamante ne bu xasee ba jël benn mbir di ko lijjanti, moom da ciy def, da ciy dem à fond, moom du ci tricher, xamul tricher. Sama yaay mun naa ne ni muy gérer njabootam noonu lay gérer activité mi nga xamante ne moom moo ëmb famille. Moom dafa jël famille mel ni ku leen defaat mu nekkaat deuxième famille am, parce que day ñëw kër ga, soit par exemple tey ji bu demoon réunion, activité yañ fa def la war a génn ci xaalis la ñu war a lijjanti yëpp, bu ñëwaatee kër ga ñi day xaar ba ñun ñëpp tëdd. Man dama koy gis mu toog biir néew, génnee kayeem yi, di calculer, di defaraat, di def, di rédiger waat pour lépp rek mu mën a leer bu taxawee ci kanamu jigéen ñi, ñoom ñu bañ a am benn question bu ñuy posé à ce que fii manqué na wala fii def na lii. Mën naa ne day génn dem lijjanti li muy lijjanti, te teewul bu demee bu ñëwee dina xam lépp la xamante ci xewoon ca kër ga, dina ko xam nu mu koy xamee, parce que day ñëw toogaat ak njabootam, wax leen tey journée bi li mu def. Ku ci nekk tamit yow tam nga wax ko ni nga gisee selon moom. Mën naa ne ba ci man mi doom bu ndaw xeebul sama xalaat.
Comme ni ngeen ko gisee noonu, mu nekk reportage bu am solo. Ñu demoon seeti suñu maman Aminata Ly, nekk présidente GIE Kadi. Moom nag ñu ngi ko fekkoon ci biir fa nga xam ne fa lay liggéey ak jigéen ñi, ñuy def ay transformation céréales ak di defar li nga xamante ne si ne mooy ay saabu. Maman, d'après li nga gisee reportage bi, sa réaction?
Waa, dama kontaan ci reportage bi, kontaan naa ci trop, wax dëgg Yàlla, ndaxte boo ngeen seetloo, man ngoon toujours laay woote samay partenaire, Yàlla nag ma indil xaalis yoo mën a indil, ndaxte damay sédd ni lu ñu nekk nekk ay actrices de développement, lu ñu nekk nekk ay productrices, war nañu mën a gérer seen kër la matin. Ku ci am sa activité personnelle, maanaam ñiy jaay, ñu dem bàyyi leen ñu jaay. Moo tax toujours gan gu may am ngoon laa lay wax, su ko defee man leen su ngeen demee defar seen kër ba pare, ngeen ñëw ci ngoon gi recevoir gan gi. Ma jiite nag ay jigéen ñoo xamante ni jigéen ñu jàmbaare la. Ma bokk ak ñoom dëkk ba nag, ndaxte xam naa ne dafa gàtt rek, wante lu gàddi rek, même li nga xam ne dem na ba Yarax ba ca tefes, Yàlla def na dañu créer benn conseil comité consultatif des femmes, tudde ko des femmes de Hann Bel-Air. Kooku moom, wax dëgg Yàlla, en 2009 ba léegi ñi ngi ci, te ñoom ñoo ma ko falaat. Ma jëlaat groupement yi nga xamante ni ñoo nekk Gadi, mooy ñi ngeen seet si woon dem, muy 30 groupement, ñoom ñëpp ñu ñoo adhéré ci comité consultatif des femmes de Hann Bel-Air, ndax foofu moo gën a yaatu te foofu la ñu partenaires yi di fekk si. Ndaxte neen suñu secrétaire wax leen ni subvention la ñu am moo tax ñu mën a créer suñu unité. Wax dëgg Yàlla, dañuy subventionné. Kan mënu subventionné? Ay partenaires yoo xamante ni ba ñu ñëwee Hann Bel-Air, dañu jëbali mairie ni leen bu dañoo am loo xamante ni ci jigéen ñi la jëm, te kan la ñu bëgg ngeen booleel nu ko, mais dañu bëgg ngeen booleel nu koo xamante ni commencé woon na di def ay activités, kooku la ñu bëgg ràpp jàppale. Yàlla def ñu fekk ñun, wax dëgg Yàlla, macha Allah, amuñu woon machine, amuñu woon dara, mais dañ doon mooñ suñuy loxo. Suñu paree amuñu séchoir, amuñu dara. Bu ñu paree man leen nañ leen ko jëndaat ci saa sax, parce que duñ ko fi bàyyi muy ënd ndax amuñu fu nu weer. Mais lépp dañ ko doon bind, lépp dañ ko doon bind. Moo tax toujours fu mu mën a dem damay wax jigéen ñi, kii jaay gerte caaf, kii jaay beñe fonde, bu mu xeeb li muy liggéey, nay bind, ndaxte bind boobu mu doon bind ak di del di jël ay photo, quelques photos, moo ma jàppale ci partenaires yi, parce que ba nu ñëwee dañ ma ni les 3 dernières années loo fi liggéey. Ba ma génnee sama registre, macha Allah, xoolal, même fu ma pertoon sax dama leen bind ni fii dama daanu, dama perte. Ñu wax ma ma xool leen ndax lii moo tax, ndax quantité bi nga xamante ni waroon naa ko mën a produire, mënuma ko produire parce que aw ma doole, aw ma xaalis, aw ma assez de matière première. Ci lañ ma nangoo subventionné. Moo tax toujours damay wax sama jaar-jaar, lu mu mënti doon rek dee leen bind. Jigéen ñi nga xamante ne ñoom lañ fa fekk démb nag, fekk nañ fa ay productrices ci céréale bi. Dañu def céréale cinq jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo féetewoo production bi. Moom buñ produire ba pare dañuy dem seen yoon, ñeneen ñoo féetewoo njaay mi. Muy comme savonnerie, fekk am nañ tamit pool de production nga xam ñoom ñooy togg saabu bi. Ñun suñu saabu du ñu jël saabu di ko gratter di ko toggaat. Ñun suñuy matière première la ñuy dajale, togg ko ba mu nekk savon, ñu wëlbatiku jëndaat ko ci suñu biir, ndaxte dañu nekk groupement boo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu nu jëndee suñuy produit sax la ca des tuuti lay doon, ndaxte lu demee ni comité consultatif bi am nañu 200 groupements yoo xam ne adhéré nañu. Mais nag xëy na fii ñu toll ne ñi ngi ni nekk dëgg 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 encore nekk nañu 160 groupements yoo xamante ni macha Allah, kii nee na le 13, mais le 13 ak le 27 lañ fa am réunion. Kon wax dëgg Yàlla, micro jardin bi Yàlla def suñu commune, man lañ jëloon formatrice ak sama beneen moroom bu dëkk Yarax Tefes. Ñu ngi commencé formatrice micro jardin en 2006, ñu ngi ko commencé 2006. Def nañu les trois phases. Wax dëgg Yàlla, formé nañu ci biir Hann Bel-Air 1125 femmes yoo xamante ni kenn ku nekk yaa ngay xam-xamu micro jardin. Placé woon ay CPC. CPC mooy les centres de production communautaire, comme bi ngeen fekk fii. Am na ci ruq-ruqaan, ndaxte ci biir Hann Bel-Air am na 24 quartiers, te ci biir 24 quartiers yi yëpp fexe woon nañu ba ku ci nekk am sa CPC. Am na boo xam ne en ce moment mi ngi en cours, mi ngi biir parc. Wax dëgg Yàlla, mi ngi fonctionner correctement. Bu ngeen fa demoon léegi da ngeen di gis, macha Allah, moom tam benn CPC la boo xam ne ci ñi ñu formé woon ci la bokk.
Am na ñoo xamante ni ñi ngi yëngatu ci environnement, am na ñoo xamante ni ñi ngi yëngatu ci classe d'alphabétisation. Formé nañ fa ay classe d'alphabétisation yoo xam ne ñetti monitrice man la woon ak sama yeneen ñaari mon. Mais bi ma demee jàngale jàngale ba gis ci biir jàng mi ne man sama doom ji su ma ko bàyyee classe bi dina dem. Ma daal di dem inspection d'académie IA ni leen dama leen di jox koo xamante ni jàngal naa ko 3 at alphabétisation, defal leen ko formation boo xamante accéléré, parce que damay bàyyi. Maman, lu tax ngay bàyyi? Ma ne bët yi neexatul. Boobu duma bëgg li may yore ma ciy mosal tuuti, ndax dañ doon fayeeku. Ñu ne ma sa salaire, ma ne bàyyee leen ko ko. Jàngale bi mujj sama doom jooju moo ko jàngale, macha Allah. Te ñun loolu lañ ñu jàngal, sooy dem ba yàgg da ngay puus dellu ginnaaw joxe.
Ndaw ñi.
Ñetti classe yëpp samay ndongo la ñu woon, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla maa joxe seen tur, ñu defal leen formation ak accéléré. Ñee nekk côté Yaraax géej ba, ñii kii nekk en village. Kon wax dëgg Yàlla muy domaine yoo xamante ni dafa am solo te rax sa dolli ak activité yooyu yëpp. Am nañ fa aviculture, mais nag jamono yi amaguñu ay poussin, mais am nañu place d'aviculture foofu. Wax dëgg Yàlla nga xam ni ci PNDL bi, projet national de développement local, moo ñu ko li léew lépp tamit ci appui au maire. Kon wax dëgg Yàlla foofu tamit de passage dañ fay remercier sunu maire, ndax moom moo nu may doole nag, moom moo nu boole partenaire bi ni financé céréale bi, moom moo nangoo ko joxe caution ci PNDL bi pour que PNDL bi mën a ñëw jàppale nu ci matière première, jàppale ñu ci fonds de roulement ak équipement ba ñu mën a def li nga xamante ni moom ngeen fa fekk démb.
D'accord.
Mu nekk loo xamante ne tamit am nañu benn volet de financement loo xamante ni dañ koy jàppale jigéen ñi, ñu koy yóbbu seen kër muy xaalis, ndaxte tamit koy liggéeyloo toujours dëgg la. Saa yi ñu liggéeyee nag, ñun dañ leen di motiver, dañu am benn système de motivation boo xam ne su waa cere pare le nombre ñi ngi def seen production 375 kilos ci mil ak maïs. Production une semaine lay durer. Suñu paree ñu jox leen seen motivation xaalis ñu seddoo. Savon, suñu produire 7 bidons de 20 litres, macha Allah, bu ñu paree ñoom tamit dañ leen di jox seen motivation. Mais en dehors de ça, ñi nga xam ne produire noo dëgg la, ñi nga xam ne ñi ngi toog di xaar ñuy jënd, kon ñoom tamit ci la ñu bokk. Ñu ubbi benn volet financement boo xamante ni dañ ciy laaj suñuy cotisation mensuelle, laaj suñuy adhésion, boole yépp wëlbati ko di refinancer jigéen ñi, mais sans intérêt. Moo tax ñun banque bu nu woo ñu dem ñu bañ, ndax tàmmatuñu intérêt. Ñun suñu système de financement amul intérêt. Loolu moo tax ñun kii wunu banque yi. Bu ma waxee maire ni ma maire ami bàyyi li nga nekkee, ma ne ko bàyyiwu ma ko, damaa ñam subvention mu neex ba bëgg a dee. Kon te du ma dem ci banque yi di fa wut ay wax dëgg Yàlla intérêt.
Ok.
Tey moom ci boppam, chaque année mu subventionné nu, buy subventionné association yi bu mujj bi rek 5 millions la yëkkati jox nu. Kon xam nga kooku mi ngi ñuy jàppale. Kon fi mu nekk nii femmes yi man yow yi ngeen gis ak yi ñu gisul ñëpp ngi en activité. Te xoolal formation yoon ngeen ñoom ñëpp fu mu nekk fu ñuy sonnee rek ñeneen randu. Kon wax dëgg Yàlla macha Allah, loolu tam dama koy sant Yàlla, sant ko ñi nga xamante ni ñoo ma nangoo, ñoo ma fal ba pare nangoo maa jàppale. Ki ngeen interroger nag, man ak man su ma soñoon ngeen dem sama kër goro yi, wala ngeen woo sama goro yi, ngeen woo leen. Man sama goro yi ñooy samay doom de, sama goro yi ca kër ga Di jaboot jural ma ay sët, ndeysaan, te xëyunu gontunu.
Ndeysaan.
Man ñooñu ñooy samay doom, ñooñu ñooy samay doom.
Macha Allah.
Bi ma amee une troisième goro bi war a ñëw te dafay liggéey, dama taaj ñaar ñi, ma ne waa nu ngeen di defee kii maman bu ñëwee ñu gérer ko. Ba mu ñëwee fekkeewuma seen waxtaan, dama jékki-jékki rek ñu ne waxtaan nañu. Ma ne lu ngeen def? Ñu ne ma ne moom lay togg samedi ak dimanche yi, waaye nee nañ ko sax dimanche bu amee lu muy def ñun dinañ ko togg. Kon foofu tamit wax dëgg Yàlla macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant sunu borom bi wax dëgg Yàlla, ndaxte man tamit lu ma jëlee ci biti rek ñëw ne leen kaay leen. Animatrice laa, damay toog di waxtaan, man rusuma waxtaan dara, dama leen di wax kaay leen. Ñun dañoo jàngal li ngay def ci biti nga commencé ko ci sa biir kër, jàll sa biir kër dox so. Xam nga sama doom ji wax na lu am solo, sama koñ dangay teen ci boole bu may dem ne ni fëgg buntu kër yi, maa ngay dem kaas ba de ñu fekk si ma. Su ko defee li may dund lu ñuy dund, doo romb kenn mu jéppi la, ndax la nga nekk nekk na ca, loo am bokk kook ñoom. Ñun loolu la ñuy dund.
Macha Allah.
Kon ba ci kanam.
Madame Aïssatou Diouf, ma ñëw rek, naka nga gisee reportage bi ñu def ci maman Aminata bi?
Ah, man de bu ma màggee comme maman laa bëgg a mel. Loolu daal laa ci gis. Maman daal naw ko, respecté ko, jox ko cër.
Fi mu daanelee am na solo, gorom yi ñooy ay nene tuuteem, te loolu dafa am solo lool ci yaay boy nga uuf njaboot gi yëpp, boole ci nekk actrice de développement. Boo ko waxul woon sax dañ koy xam, parce que am na yenn liggéey yoo nga xam ne boo ci nekkee day nekk déformation professionnelle. Foo nekk rek ci loolu ngay loolu moo lay neex, noonu ngay def fédéré, waxtaan, ñëpp booloo, ñëpp nekk benn, macha Allah. Di sonj ñëpp rek ñi ñuy seetaan ne amul yaafus baaxul. Nit ku nekk mën nga yëngu ci dara, que ce soit dans le social. Boo nee am naa diplôme liggéeyuma, man dama lay wax d'accord ma. Bu dee jardinage nga def, boo commencé ci quartier bi nga commencé di arroser benn koñ ba fleur yi kii, benn mère dina la romb ne la: "Waa soxna si, man de fleur yi ni nga ko naatalee nii, doo ma defal ñaar sama kër?" Keneen woola, keneen woola. Bu dee yow da nga xëy di for ay mbalit, wut charrette bu la ko yóbbul fi sabilillah, da ngay xëy kenn ne la: "Ah, man de am jàppal ci lii, am jàppal ci lee." Man dama jàpp ne nit ku nekk fi nga nekk mën nga xool lan nga mën a yëngu, nga yëngu ci fi sabilillah, Yàlla fekkali si la si. Te boo seetaanee reportage bi, déglu maman, loolu nga ciy gis, xam ne xeebul dara, macha Allah, te Yàlla barkelal ko, loolu lañ koy ñaanal.
Dëgg la, madame Fall, gis nga tata Aminata Ly nekk ku maîtriser domaine am, macha Allah, waaye taxul itam mu rate fële nga xam ne moo di njaboot gi. Tey yan kàddu ngay am looy seqante ak moom?
Waaw, man li ma mën a wax ci suñu maman bi mooy ku am vision la, parce que boo dégloo parcours am, fi mu jaar yëpp ba egsi fii, parce que elle est brave, jàmbaar trop, macha Allah. Ak âge bi mu am nii, c'est pas évident. Donc man damaa kontaan trop, ndax man damaa bëgg ko gëm boppam, surtout jigéen. Damaa gëm koo xamante ne doo yaafus, comme ni ko madame Diouf waxee, ngay xeeb, ngay toog benn place rek di xaar naan damay Yàlla, Yàlla, Yàlla na ñëw, comme niñ ko doon waxee proverbe, ku toog si benn, ku toog naa Yàlla na ñëw, na ñëw, na ñëw, Yàlla ñëw, mu jug dem dox ba si garab bi, Yàlla daanelal garab bi sama kaw, garab gi daan. Xam nga def na effort pour dem ba si garab bi. Foofu jàngat bu ñu mën a wax mooy balaa ngaa egsi feneen, sa effort moo la fa yeggaloo. Mais doo ne damay toog, damay yaafu chaque jour, wala ngay xeeb naan damay xeeb salaire bi wala damay xeeb nangam. Da ngay jël li ngay am ndànk-ndànk ba keroog Yàlla di la yeggal fi mu lay bëgg a yeggal, parce que wërsëg bu nekk nit ki balaa ngaa génn àdduna di nga si jot. Donc yow yaay def effort, nga am jom ba Yàlla mën la fa yeggal. Suñu maman bi moom dañoo kontaan si moom trop, naw ko trop, macha Allah. Comme ni ko madame Diouf waxee, dañuy ñaan Yàlla bi ñuy màgg mel ni moom.
Incha Allah.
Ndax référence la.
Incha Allah.
Tata Aminata Ly, ñu ngi lay jaajëfal. Reportage bi am na solo lool, actrice de développement, macha Allah, lu rafet la te am na solo lool ci réew. Tey ni ñu koy wax, débat bi nag tey ñu ngi ko doon centré ci li nga xam ne moom moo dellu ci wàllu 8 mars. Te liñ fi jàpp rek te yéen ñëpp nekk idée boo xam ne tënk mën nañ jàpp ne moom ngeen tënk que ni jigéen warul yaafus. Waroo toog rek bañ a def dara, dangaa war a nekk ci dara ba leneen fekk la ca. Xam naa bala ñuy tàggatoo dañuy leen di daal di jox kàddu gi rek ngeen tàggatoo ak askan wi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, di kontaan ci daje bi tey, Chabiba TV, ci invitation bi, di bég lool ci initiative bu télévision bu nga xam ne dafay fësal diine, fësal ñi nekk di yëngatu te Yàlla soxal leen. Di gërëm samay waajur, sama papa ak sama yaay, ndax ñoo ma yar ba ma mën xëy teg toog fi. Di gërëm sama borom kër, ndax moom itamit bu ma taxawul woon du ma mën yegsi fi ma yegsi tey. Amel naa leen jukkal lool, te Yàlla mi ma tasale ak ñoom dama ko ciy sant chaque jour. Di gërëm aussi ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci tarbiya. Foofu am na 32 jigéen yu fay yëngatu, 32, ndax booy yëngatu ci tout tànk da ngay soxla main d'œuvre, ndax ñii dañuy yóbbu ci toilette yi, ñii yóbbu tëral, ñi yóbbu fomp fi ndox yi di tuuru, ñi jàngal alxuraan, ñi jàngal leneen. Macha Allah, da ngay soxla ñu leen di toppatoo, ndax li ñuy yore foofu, bébé bu yore 2 mois ba 5 ans, macha Allah, da ngay soxla main d'œuvre.
Baal ma tuuti, am nay góor?
Am na ay góor.
Góor ñi, jigéen ñi ñoo ëpp?
Jigéen ñi ñoo ëpp ci góor ñi, ñu ngi ci 17. Jigéen ñi ñu ngi ci 32. Macha Allah.
Madame, góor ñi dañ lay mere de.
Waaw, góor ñi buñ ma meree, ndax bu njëkk ba bi ñuy doog a door daanaka amuñu woon sax góor.
Ñun yaakaar naa ñetti góor lañ amoon wala ñaar. Ren tabarkàlla dañoo yokk nombre bi bu baax, mais dafa fekk ne ñiy toppatoo tout tànk yi daanaka dañuy soxla jigéen yu bari, ndax âge bee ko soxla. Ndax jigéen li mu mën ci gone, góor mënu ko. Góor bu xale wàcc woon léegi, macha Allah, dootul xamati dan la war a def. Te ñun Yàlla moo ñaale nañu loolu, am nañ yërmande, am nañ cofeel ci xale yi, te Yàlla boole na ma ak ñoo nga xam ne vraiment ñoom mënoon nañ toog fii ci sama place, parce que ku ci nekk sa vie rek ak sa parcours histoire la. Yàlla dafay def nit jiite, mais du ngóoraam, du matam, mais Yàlla moo ko def. Mais ñoom képp ku ci nekk, man dama la naw, dama la respecté ci samay collaborateurs yi fa nekk, muy góor di jigéen nag, ndax góor yi fa nekk aussi am nañ ay soxna yu nekk seeni ginnaaw, xam naa ñoo leen jàppale aussi ba ñu nekk fa. Donc may jaajëfal daal képp ku nga xam ne vraiment sama soppe nga, ak képp ku nga xam ne xam naa la, di baalu àq ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen gërëm yéen i tamit ci dalal bi. Salaamaaleykum.
Merci beaucoup, madame Diouf. Madame Fall, looy tàggatoo rek rapidement?
Bon, li may tàggatoo, maa ngi leen di remercier waa Chabiba TV, di remercier samay waajur. Maa ngi leen di remercier bu baax ci jàppale bi, parce que dañoo nekk ay waajur yoo xamante ne waslu nañ àqu ci seen njaboot. Di remercier aussi sama maman ak sama beneen papa boo xamante ne ñoo jur sama waajur, sama borom kër. Ñooñu ñoom tamit, macha Allah, bi ma bàyyee samay waajur fee, ñoom tamit dañoo nekkaat yeneen waajur yoo xamante ne ñoom tamit li ñu warloo man ba tey ñu ngi koy def te mosuñu teggi seen tànk. Sama benn tata boo xam ne sama parcours lu bari ba fi may liggéeyee nii, moom moo ma woo téléphone ni ma utal naa la kat liggéey nangam, demal nga liggéey. Muy sama jabaru papa di maman Roxay, moom aussi ku ma jàppale, ku ma jàppale sama parcours la. Bon, aw ma fayam daal, Yàlla laa koy bàyyil, parce que nee nañ ku ñëw ne la utal naa la liggéey, kooku moom yéene na la lu nekk ci àdduna vraiment. Kon aw ma lu ma dama koy bàyyeex Yàlla rek, loolu laay wax tout le temps, dama koy bàyyeex Yàlla. Sama xarit yëpp maa ngi leen di remercier, particulièrement Awsa, moom tamit sama jeunesse ñun ñaar dañ ko passé ensemble bu neex trop loolu, macha Allah. Maa ngi remercier ñëpp daal, di gërëm ñëpp ñi may liggéeyandool aussi, maa ngi leen di nuyu au passage, di leen remercier. Xel dafay fattu. Bon, maa ngi remercier aussi sama benn frère boo xamante ne comme man aussi dama am sama benn marque Fafa Collection, damay jaay, mais vente en ligne laay def, mais daf may jàppale lu ci bari, parce que am na sama course yu bari, moom moo ma siy jàppale, moom moo ma koy defal. Donc aussi maa ngi koy remercier au passage, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, merci.
Ok, merci. Maman, looy tàggatoo rapidement?
Waa, xanaa di leen gërëm yéen waa Chabiba TV, wax dëgg Yàlla kontaan ci invitation bi, te di wax ne lii moom dañ ko yàgg bëgg sàkku, ndaxte wax dëgg Yàlla, macha Allah, lii luy wane sunu liggéey la, te lu ñuy encouragé la, te loo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg nañu ñeneen ak yeneen ak yeneen sax bokk ko ci ba ngeen ñëwaat fekkaat fa yeneen, ndaxte loo gis rek am nañu ay opportunité yoo xamante ni mi ngi ñëw, ndaxte développement mooy loo xamante ni bis bu Yàlla sàkk rek yaa ngi bëgg avancer ci kaw, ndax soo xasee ba ni développement rek yow mënatoo dellu ginnaaw, toujours da nga war a avancer, di ya am yeneen i xalaat, am yeneen i projet. Waaye loolu soo gisee mu yomb, dama am ñu topp sama ginnaaw di ma jàppale, ndaxte développement du kenn nit. Foo dégg développement rek na la wóor ni mbooloo mooy développé. Kenn nit pour mu développé dana metti torop, parce que kenn nit mënul boole am lépp. Léegi nag looloo tax ñu xiirtanu ci groupement de femmes yi, di leen def kuréel ba nga xamante ni kenn ku ci nekk kii dina mën a lii, kii mën a lii, kii mën a loolu. Nag su regroupé woo, bu boobaa fonctionnement de liggéey bi dafay yomb. Maa ngi remercier sama waa comité consultatif des femmes de Hann Bel-Air, macha Allah, ñooñu groupement boo xamante ni wax dëgg Yàlla temps yi moom ñoom wax dëgg Yàlla kenn du wax dara te tudd leen. Suñu amee partenaire fa la jëm, appui du maire fa la jëm, képp ku ñuy seet si moom nga ñuy seet si. Activité bi ngeen ñëwoon nag seet si ko, moom moo dafa bénéficier wu ci siège bi ngeen ñu fekk, boo tax ñu am place mën a def activité bi. Te ñiy def activité bi ñëpp ñu ngi ci biir comité consultatif. Waaye lan moo tax ñu am jot, ma am jot te ànd ak jigéen ñi ak âge bi ma toll, sama njaboot gi ca kër ga.
Ñoo ma jàmmal, ndax wax dëgg Yàlla su ma toogee 2 fan génn, yaay lu xew, demoo fenn, ndax tàmm rek su ma xëyee gàddu sama saak bi rek ni maa ngi dem. Te loolu wax dëgg Yàlla ñoom tam encouragé nañ ma ci, ndaxte dama leen fay bàyyi, damay dem ay séminaire, damay dem ay formation fu nekk, waaye macha Allah jàmm rek laa fay bàyyi te jàmm laa fay fekk si. Kon wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom laay tëjee rek mooy képp koo xamante ni mi ngi yëngatu ci développement, na ko wóor ni ñeenti baat yi moo ëmb développement, muy yeewu, di yeete, di yaatal, yërëm. Yeewu, yeete, yaatal, yërëm. Yii ñoo tënk développement, te benn bu ci nekk thème la. Waa kon maa ngi sant di gërëm, di kontaan ci sama njaboot gi nga xamante ni boole ma ak ñoom, di leen ñaanal ñoom tamit wax dëgg Yàlla, yal na leen Yàlla yeggale ba nu egg seen objectif bi nga xam ne ci bëgg nañ fa egg, yal na leen fa Yàlla yeggale. Jërë ngeen jëf madame Diouf ak madame Samb. Merci beaucoup waa Chabiba TV.
Chabiba TV. Ma leen di jaajëfal bu baax ci wuy si bi ngeen xam ne wuy si ngeen ko télévision Chabiba TV. Comme sama maman fi mu jeexalee fa laay tàmbalee rek, li nga ne développement dafa am yeete, ñun suñu slogan yeewu te yeete la, te loolu yaakaar naa ni mën naa ànd. Kon ñun itam développement daf ñuy soxal lool. Mbokk yi, lii moo fi nekk, lii lañ leen indiloon ci seen plateau spécial dellu ci 8 mars bi. Thème bi nag nekkoon la femme entre activité professionnelle ak li nga xam ne moom mooy sa vie au foyer. Mu nekk thème bu am solo, nekk aux tendance, ndax jigéen ñi ñu ngi ci kër yi, ñu ngi ci bërëbu liggéeykaay yi, fépp foo tourné macha Allah yaa ngi leen fay gis. Ci présentation bi nag ngeen ci amoon Khady Koubra Ndiaye, waaye yemul ci loolu rek, ndax am na équipe bu am doole macha Allah bu nekk sama gannaaw. Ñu koy tàmbalee ci ki nga xam ne moom mooy directeur télé bi di El Hadj Ndiouga Meng, buñ ci paree teg ci ki nga xam ne mooy chargé de production di Modou Fall, montage bi ñu ci am Lamine Gueye ak ki nga xamante ni si ne moo di Maguette Fall, itam caméra ñuy am Adama, preneur de son itam ñu fay am kuñ naan Momar Gueye. Mu nekk équipe boo xam ne macha Allah dinañ def lépp lu ñu mën ba li nga xam ne moom la ñuy dëgtal suñu téléspectateurs yi mën di jàll ci jàmm ak salaam. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.